Ne yow dossier Aly Ngouille Ndiaye mii nekk ci biir, ñu naa ñu woo ko comme simple témoin ci affaire ArcelorMittal wala liñ ko doon déglu, nga yaakaar ne buñ duggoon ci biir dossier bi, moom du nekk acteur principal ci affaire? Waaw, mais déedéet, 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 xam nga moom déedéet, affaire justice moom moo war a xam ne.
Devant xam nga ne yàgg toog fii xeex ne président mi dugal.
Ma ne Déedéet, déedéet.
Dugal loxoom ci wàllum justice.
Déedéet.
Loolu dañ ko yàgg xeex sax.
Déedéet, non, dugal sa loxo naan jàppal kii wala kaa nangam, waaye dossier sàngam réglé ko. Foofu laa lay wax, dossier sàngam réglé ko bokkul ak dugal sa nangam, parce que moo ne woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la loi et de institution et de ne ménager aucun effort. Maanaam mooy d'observer, mooy damay wattu wàccoo man ak lépp luy dox, waaye bu dee procureur bi yéex na, ma ne ko jógal. Su dee dossier sàngam yéex na, mu ne ko jógal, parce que daw doxinu réew mi daf cee bokk. Léegi na dugg ci biir naan kii mooy coupable wala nangam nang. Léegi loolu boo amee ba pare, gars yi di romb, Madiambal génn, yow yaa jiite di Madiambal génn, ñu ne rëcc na, Doro Gaye rëcc na ci ku ne woon Macky Sall ma doon doxloo nangam. Bu moom moo doon wax maa waat Joomaay lii la ma wax.
Waaw, léegi rëcc gi yow loo si wax?
Bëggoon rek wax ne élection présidentielle bii ñu dëgmal gannaaw suba dafa nekk élection buy Sénégalais yi di tànnee d'abord entre la rupture et la continuité. Est-ce que dañoo bëgg a wéyal li fi nekkoon wala dañoo bëgg a changer, changement buy sopp Sénégal abadan dayman? Bu nekkee li ñu gis ci 2 at yi tax ñu bari ci yéen dem kaso, ay seen xarit yu bari daw génn dëkk ba ba dee fekk leen ci, ñu bari am ay gaañu gaañu, ñu bari wàcc liggéey. Bu dee continuité boobu ngeen bëgg, dem leen wëri
wëri keneen, parce que kooku ab Jakarta laa ko tegoon.
Mën naa leen garantir ne que j'incarne
parfait ma jàpp ne avion la ci loolu.
Nous recherchons et que nous appelons.
Yow léegi rupture amul si dëkk bi ñu doxee.
Déedéet, maanaam ci côté bi xam nga man.
Damay laaj ndax sa rupture
Non, rupture déjà man rupture am na.
Ah waaw.
Mais moom lan la ci def ak lan la ci defu? Man rupture bi dama gëm ne dafa commencé di anéantiru. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Xam nga dossier boo xam ne boo ñëwoon tey ana Gabon, teg nañ seen procès, ñu ngi avoué fii laa ko jëlee, nii laa ko def wala nangam nangam. Nga ñëw dossier sa première kii ne su ñuy wax lii nag mooy li xewoon ak tirailleurs yi 80 ans. Su ñuy wax loolu nag, ndegam li nekkoon 80 ans nga xam ne doxinu Jakarta la doon daw wala vélo sax, vélo loolu vélo la doon daw. Kon bu ñu ñëwee lii nga xam ne mi ngi fi xew bu yàggut, du mat a wax, mooy danaa ci dox doxinu avion. Ah léegi kon man li Doudou Wade wax à la place foofu dama koy wax. Kon problème bi mooy du loolu du problème, parce que opposant la buy opposé président fii. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Fi problème mu Doudou Wade nekk mooy apologie ci coup d'état bi, mooy coup d'état leen ñii, loolu mooy dëgg. Mais njëkkewul ci moom, te yooyu yëpp président Diomaye moo bàyyi mu jàll. Xam nga fan la njëkkee? Karim Xrum Xaax moo njëkk a taxaw. Maanaam dafa am loo xam ne dañuy wan suñ gars yi naan yéen jël leen coup d'état leen ñii quoi. Maanaam booy dégg seen wax ñoom, da ngay jël lépp, jël ko chronologiquement. Bu kii waxee lii, keneen ki wax lee. Daa mujj nag xam naa dañoo dem ba ne paa yi moom ku leen bëgg a tëj sax nangam nañ yàq réew mi bala ñuy faatu. Yàlla nañ fi yàgg nag. Karim Gueye njëkk a wax ne yàlla tere mu ne su armée jëloon pouvoir bi, ku mel ni sëñ Mountakha bu waxee rek, maanaam pour wane nit ñi ne Sénégalais yi préparé leen ci ne maanaam na muy amee Burkina wala amee feneen te pouvoir bi pendant 2 ans du kii, bu sëñ Mountakha waxee rek 3 mois ñu dem élection. Loolu mooy dem leen defi ko, te bu ngeen ko defee na leen nit ñi jàppale. Loolu benn la. Naan nag yàlla bu mu am. Barthélémy Dias lu mu waxaat? Seen nguur gi du ngeen ko yeggale. Président Diomaye mi ne moo waatoon moom di dégg kàddu yi ne ci nii wala waxu ci justice, waxu ci. Ku ñuy wax Mamadou Moustapha Diagne moo nekkoon Macky 2012, taxaw fii après mitinu Farba Ngom bi ne gis ngeen température bi, gis nga bu yàggut ambulant yi bi ñuy xeex, bi ñuy kaas, maanaam température mi ngi jóge waa Pastef buñ moytuwut daal ne gis nga Farba Ngom keroog mitinam bi ni mel, jël di def allusion loolu. Ñu ne déeta waaye Pape Malick Ndour ñëw ne déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma, on veut que Les forces vives de la nation daje. Te ñooñu Doudou Wade waxaat na leen, parce que woo na syndicat yi, parce que syndicat yi lii jafe-jafe bi mooy ñoom buñ ci duggoon mën naa metti. Mu wax loolu, ñu taxawaat, Doudou Wade waxaat lii. Ba kañ? Parce que lan? Dañoo jàpp ne li ñuy wax Sonko lay affaiblir. Moo tax li Cheikh Ousmane Touré bind président mais mooy dëgg. Boo yaakaaree ne yow ñii di wax ni Ousmane Sonko la ñuy affaiblir, yow lañ affaiblir. Maanaam dafa mel ni rek président Diomaye, nit ñëw yor parasol di ko, maanaam tey nit taxaw ci kii bi, ci taw bi, yor parasol bañ mu tooy. Aw nit yoru yat ñëw di dóor ki yor parasol bi. Yow ki yor parasol bi, même bu deewul sax, yenn saa yi mu moytu ndox mi dal la. Loolu moo nekk di xew ci dëkk bi. Waa léegi Doudou Wade bi mu waxee lii, ana waa Diomaye président? Bougar Diouf mi dem télé ñaawlu wut li Doudou Wade wax, wala boog gisu ci arñe boobu, wala defuñ communiqué, defuñ leneen. Tey bu doon waa Pastef fa ko wax, looy wax? Lu ñuy wax? Mu takk rajo yi nee na premier ministre miy dem di uti defi tournée politique sax warut a bàyyi ba te, alors que xamul ne sax Diomaye moo maanaam premier ministre moo njëkk a jàpp date, te premier ministre au moins samedi ak dimanche la koy def. Léegi ñii lu ñu lay jariñ, waa Diomaye président wala Mimi 2029 boog ma wax lu mu lay jariñ? Pourtant ñii ñoo ne ñoom ñoo lay yiir. Yii ñu def nii tay taylu la. Doudou Wade nag bala nga ne naam ne fa maa ngi dégg ay waa xaw ma soppi wala waa nangam ak nangam di wax, mais koo gisul noo ko joxee convocation dane mërëdi. Lan lañ bëgg a wax ne Wade jàngale loolu nangam nangam? Wade, dama ne la Doudou Wade jàngul ci Wade lu bëri. Doudou Wade maa ko njëkk PDS, maanaam bu may wax maanaam pas nekk ci parti bi, mais en tant maa ko njëkk a bëgg Wade bokk, maa ko njëkk a voteel Wade bokk, pour ma wax la donte ne booba voté wu ma, maanaam sama xol moo njëkk a voteel Wade ni xolam. Doudou Wade 2000 bi Wade yi falu àndut ak Wade. Doudou Wade bu demee di liggéey ci Wade, sëñ Mansour Sy borom daara jee tax xam na, bu déggee xam na moo defaree. Waaw, looloo tax mu ñëw jël affaire bi tey mel ni mag. Démb dama koy nettali Abdou, sama benn xarit, sama benn dëkk ne ma fekke woon naa ko meeting boobu, maa ngi ko fekke. Daa taxaw fii mooy booru pompier CCBM ci ginnaaw pompier, mooy kii wu sëriñ bub bi, CCBM automobile ci ginnaaw. Am na benn bayal bu fam fa lañ defoon meeting bi ci ñoom si laa ak ñun ñi ñëpp. Mu jóg taxaw ne ñu: "Yéen gone yi, est-ce que pare?" Loolu 2015 la yaakaar naa. "Est-ce que pare ngeen? Ñun biñ bëggee Abdou Diouf bëggee faagaagal Wade ñoo taxaw." Te alors que man booba xam naa ne li mu wax du dëgg, parce que moom boobu mi ngi féete ji ci Abdou Diouf. Mu ne bi mu bëggee faagaagal Wade ñun ñoo taxaw, est-ce que pare ngeen suñ naroon a faagaagal Karim Wade nangam ak nangam? Man maa jóg, lii ñi ko fekke bari nañ. Ma ne ko su Karim taxawee na Wade taxawee woon, ñu defal ko lu raw la ngeen def lañ mag ñi defaloon Wade, pour xam ne moom du ci woon dara. Parce que mbir mi nag, falsifier histoire ci Sénégal dafa gaaw quoi, maanaam nit ñi nappaatee fi am daal. Yow comment koo xam ne yow mi ngi mel ni rek ñu ne la comme ga voilà gars yi bi ñuy fal Jomaay, ñun ñu ne fa, ñoom ñu ñëw ne ñoom ñoo fal Jomaay. Li Déthié Diouf def loolu dong la Doudou Wade def. Moom dañuy ñëw waxewaat la histoire neneen. Te sama classe gii nag, même buñ fekkewut mbir, ndegam man la ca 1300 ci Njaajaan Njaay laay lijjanti, wala 1549 diggante la li fuli fàkk ak Amari Ngoone Sabel, wala 1700 nangam diggante Maama Lamine Sarr ak Damel Amari Ngoone Ndeela. Sàkkaa loo xam ne xew na ci jamonoy Wàdd nangam nangam. Fii nappee fii jeex. Gone yee gën a jàng, ñoo gën a baax, ñoo gën a mun a muñ. Ancien boy yi, ancien boy yi sax laa leen wooye. Ñoom bi ñuy nekkee boy mel ni ñun, xam nga lan lañ privilégié woon? Saaga, dóor. Boo masaana tooñ seenu Ousmane Sonko, dañ lay koj, duma la, bastonné, commission de bastonnage. Ñoom parti socialiste, ñoom Doudou Wade, ñooñu loolu moo doon seen métier. Kim dajeeloon na nga xam ne kooku mooy PDS, muy Moustapha Diakhaté, kookoo gën a doon PDS Doudou Wade. Ñoom lan lañ defoon bi ñu demee ba sonn ci ut li nga xam ne moom la ñuy wax colon bu la def gat sa gat sa ak ñoom, suñ leen dóoree ñu fayu. Histoire nag laa lay wax, kenn du dindi lii ma lay wax. Biñ demee ba maar ci ñu kii, mais bi Wade ñëwee arrivé au pouvoir, ay nit di saaga, di ko saaga comme ni ñuy def Ousmane Sonko, justice waxu ci dara. Mais dañoo koj kenn ci ñoom, dañ koo koj, tuuma ko ba mu naan ay martu lañ ma dóor. Yàggut Waa Pastef tey, dama lay jox rek ñi nga xam ne tey ñoo yor équivalent wu marron di feu, ñu fi defut. Ñu yor équivalent wu marron di feu ak colon bu la ak tonton Macoute ci parti socialiste, ñan la? Mooy ñoom Momo, ñoom Limousine, ñoom Martin. Ñooñu ci loo leen gis, kenn ku nekk yaa nga ca sa liggéey. Foog maanaam événement xew, ku ci nekk ñëwaat sol sa tenue, ku nekk demaat sa nangam. Ko gisoo fi kenn kuñ koj ñu ne waa Pastef fa gu dóor. Au contraire, bu ñuy dóor sax, waa Pastef la ñuy dóor ba tey. Su ñuy tëj, ñoom la ñuy tëj. Bu ñuy rey, ñoom la ñuy rey. Ñun jàmmi kese lañ indi, mais xam-xam, débat d'idées. Da ngay wax nag ñu fàttali la sa démb, nga taxaw dañ maa saaga. Aywa, saaga yomb.
Ok.
Waaye yow.
Ñu continuer temps également jaajëfalaat ñëpp ñi nga xam ñu ngi wéy di ñu teewlu à travers justement cette émission.
Fatou Fall, xaaral ma may fii Fatou Fall li tax ñuy ancien boy.
Moses Diatta.
Wala li booy yi naan grand yi, ñoom Doudou Wade ñi, ñoom ñoo ñu doon wax ay si ndax day saaga Yàlla ak ay fasu benn tànk ak ay non si seen genre gi, ñoom seen ak maas ñoo nax yàq nañ suñ bopp yi. Ñun au lieu ñu indil ñu luy dëgg wala nangam, mais ay sarabia la ñu doon indil ak di ñu xamuñ dara ci li ñuy def, lu ñu leen wax ñu gëm.
Loolu ku nekk jaar na si affaire yi.
Waaw, non, mais ñun biñ ci yaaree lu xam lu xew. Ñun suñu jamono dëgg lañ lay wan.
Waaw, c'est bon.
Ma nangam nangam, ñoom ñooy ancien boy yi.